Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ñëw ànd ak yéen ci diggante woykat bi ak buur bi. Yawmun dhahaba rajulun ila almalik wa anshadahu shi'ra, fa a'jaba almalik bima anshada, fa qaal: laka almulk, utlub ma tasha. Mbokk yi, benn shaa'ir di woykat dafa ñëw ci buur, mu woy buur ba woy bu neex, buur ba yéemu ci li nga xamante ne moom la ko shaa'ir bi woy. Léegi nag buur bi ne ko: yow de tey am nga nguur, am nga nguur bu mag. Utlub ma tasha, sàkkul lu la neex ma defal la ko. Qaala: hal tu'tini, ndax yow di nga ma jox li ma soxla, nga jox ma ko? Qaala: ajal, waawa, dinaa la ko jox de. Qaala: uridu an tu'tiyani dananir bi misli raqmi alladi adkuruhu fi l ayati alqur'aniya. Mu ne ko: man dey dama bëgg di wax ay aaya alquran, aaya bu ma wax rek nga jox ma lim bu tollu ni lim bu nekk ci biir aaya bi. Qaala: marhaban wa karamatan. Mu ne ko: dalal naa la, te itamen sa teraanga la. Qaala shaa'ir: qaala Allahu taala: ilahukum ilahun wahid, fa ataahu dinaaran. Saa'ir bi ne Yàlla de benn buur la, loolu la aaya bi wax. Kon li mu aaya bi mooy benn benn ci nekk. Buur ba yëkkati benn diinaar mu jox ko. Saa'ir ba waxaat ne: qaala thaniya thnayni id huma fil ghaari, ka ñaareel ñaar ña ca xuntu ba ay ñaar lañu nekkoon. Fa ataahu dinaarayni, buur ba joxaat ko ñaari diinaar. Saa'ir ba waxaat ne: qaala laa taqulu salaasa, intahu, bu leen wax ñett, na ngeen yem ci loolu. Fa ataahu salaasa danaaniir, buur ba joxaat ko ñetti diinaar. Qaala wala salaasatin illa huwa rabi'uhum, buur ba yëkkatiwaat yeneen ñeenti diinaar mu jox ko, ndax li mu aaya bi, li ñu tudd ci aaya bi mooy ñett ak ñeent. Mu ne kon nag jox naa la ka ñeenti diinaar. Waaja waxaat ne: wala xamsatin illa huwa saadisuhum, du caageen juróom lu dul mu nekk juróom benneel ba. Buur ba yëkkatiwaat juróom benn, juróom ak juróom benni diinaar mu joxaat ko. Waaja waxaat ne: allahu alladi xalaqa sab'a samawaat, Yàlla moo bind juróom-ñaari asamaan. Buur ba yëkkatiwaat juróom-ñaari diinaar mu jox ko. Waaja waxaat ne: wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin thamaniya, ñi nga xam ne ñooy yéenu aras yawmal qiyaam day juróom-ñett lañu. Buur ba yëkkatiwaat juróom-ñetti diinaar mu jox ko. Saa'ir ba continué mu ne: wa qaala wa kaana fi lmadinati tis'atu rahtin yufsiduuna fi l ardi, nekkoon na ci biir dëkk ba juróom-ñett ci ay nit ñoo xam ne ay yàqkat lañu, ay kuréel. Mu xam ne li mu aaya bi juróom-ñett ci ñëw, juróom-ñeent ci ñëw, mu joxaat ko juróom-ñeenti diinaar. Waa ji door a wax ne nag: tilka asratun kaamila, yooyu 10 daa di mot. Mu joxaat ko 10 diinaar moom buur bi. Waa ji waxaat ne: inni ra'aytu ahada ashara kawkaba, gis naa 11 bidiw. Waaw, ci sooratu Yuusuf. Buur ba yëkkatiwaat 10 diinaar ak benn jox ko. Waa ji waxaat moom saa'ir bu ne: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra. Waa ji yëkkatiwaat 10 diinaar ak ñaar mu jox ko, ndax fukki mbir ak ñaar la aaya bi tudd. Ginnaaw loolu nag buur bi nag jommi na fi mu nekk. Summa qaala almaliku: a'tuuhu difa ma dakar watraduuhu, jox leen ko nag li mu wax yépp, ngeen jox ko ko ba ñaari yoon, to ngeen daqal ma ko nag, to ngeen daqal ma ko. Qaala shaa'ir: limaza ya mawlaaya, lan moo tax ñu may daq yow buur bi? Buur bi mu ne: inni xiftu an taqula wa arsalnaahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Te loolu aaya boobu dene wa arsalnaahu, ñu yónni ko boo ci 100,000 wala sax ñu dolli.
Buur bi xam ne loolu kat bu ko waxee musiba am, mu dàq ko, mu ne damay ragal nga wax loolu. Mbokk yi, kon xisa bi bu yéeme la, bu ànd ak xikam la, ndax ayatul quran yi nga xam ne moo nekk ci biir. Ki loon ko doon defal mooy seen mbokk, seen xarit Mohamed Tine.